Booba te ñëwul.
Na ko ba mu tëbee, na ko ba mu tëbee keroog agul ca mbër ma.
Dëgg la.
Tubaab bi gas nañu am pax 9 mètre ba ma ca Sëriñ Tuuba suul ko maasale koy Mbàkke, waaye mooma kan, mooma kan sëriñ bi sakkan mooma moo ni fàttali kanam sunu maam Ibrahima. Tubaab bi gas nañu am kan ba ma ca baayu Sëriñ Saaliw suul ko maasale koy Mbàkke, waaye mooma kan, mooma kan, mooma kan sëriñ bi sakkan mooma moo ni fàttali kanam sunu maam Ibrahima. Sëriñ bi gas nañu am pax ba ma ca sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall suul ko maasale ko, waaye mooma kan sëriñ bi sakkan mooma, mooma kan moo ni fàttali kanam sunu maam Ibrahima. Kon kay moo doon Rasulullah. Cheikh Bamba, Cheikh Bamba moo di ana ko sopp jàmbaar ja maam Cheikh Sidi Muxtaar moo doon Rasulullah sallallahu alayhi ki moo doon Daawuda.
Dëgg la.
Moo doon Musa Kalim, moo doon ñëpp, moo doon it kii ñuy wax Isa ibnu Maryam. Liggéey ba mu liggéey woon ca géej ga àndut ak kenn lu dul alxuraan ak daa xalima du laay xaalibiina. Ñoom kat ñoo santoon ànd ak moom ndax borom maqaama la. Tisbaari jeewal lañ ko jox médaille ma jël ma kanam ko doxal foogee su gis ma. Tisbaari jeewal lim defar ci diine kenn mënu ko lim qabli yawmi diin. Tisbaari jeewal ku dem fa piiba xam ne Sëriñ Tuuba du maasul géew ba. Tisbaari jeewal ku xam woote ma doomi Sëriñ Tuuba deraas morom ma.
Dëgg la.
Tisbaari jeewal lim defar ci diine kenn mënu ko lim qabli yawmi diin. Tisbaari jeewal lañ ko jox médaille ma jël ma kanaan ko doxal foo geesu gis ma. Tisbaari jeewal ku dem fa pey ba xam ne Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, xam ne Sëriñ Tuuba du maasu géew ba. Tisbaari jeewal la murid yëpp metitlu ba muy dem ci géej ga tele Maam Cerno, Maam Cerno, Maam Cerno. Murid yi ana ko sopp Cerno borom Daaru Muxti? Ana Cerno, waxal murid yi nan dëgërlu.
Dëgg la.
Tisbaari jeewal moo waral Mamor Jaara borom saam di magam ba noppi jëbal ko jëmmam ngir borom saam. Tisbaari jeewal moo waral Sëriñ Masamba, sëriñ bi naa Masamba laa samba. Tisbaari jeewal moo waral Daaru Salaam gaawaan kër Seex Anta xeewal yaa ngay baawaan. Tisbaari jeewal moo waral waa Daaru Laliim dire tànki sunu maam Seex Abdourahman Ndaam. Tisbaari jeewal moo waral waa Déedéy jox na Seex Mandumbe Xabaane teen bu dul dey. Tisbaari jeewal moo waral waa kër maam Seex Isaa Jeen di gwab yey maam Seex Issa Diène. Tisbaari jeewal jaawaral waa daan ko fo mu naa sugu Seex Jeey ndaanaan. Tisbaari jeewal jaawaral Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall. Murid yi ana ko topp murid bu mag ba maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridin. Jàpp góor sol ko leer Fall, xolam ba fees muy bëngee maam Cheikh yaa ko gore Fall. Mbër ca diwaan lay bëre aboori jàllan kay wooye fa góor ñëpp jëm fa la xëye Fall.
Dëgg la.
Cheikh Ibra jàpp góor sol ko leer Fall, xolam ba fees muy bëngee. Cheikh Ibra moo tegoo jëf jël, jëf jël lañ ko daa jiinal say masa bëgg a waame fépp day xiin Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall, ku di murit déglul ma wax la waxe maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall mooy borom Fall. Cheikh Ibra nee na ruum gi ba muy gëm Cheikh Bamba, nee na Yàlla bindu woon maam Adama, sakkantuma di bind doomi Adama.
La ilaha illallah.
Cheikh Ibra Fall nee na déegub laa ñaar ba leen Serigne Touba ga jolle asamaaw, foofa laa jaar. Moo tax ba Serigne bi dëkk Njaareem, leeram nga wër Bawal ñu di ko yéem Fall. Serigne Moussa Ka nee na Cheikh Ibra dana ma Moussa Ka, ma ne ko Fall, mu ne ma seen jant taxul nga di ko laal.
Dëgg la.
Cheikh Ibra nee na bari na ku toog Cheikh Bamba toog mu di la xool te gisoo ko. Nee na man dong maa gis Cheikh Bamba. Maam Cheikh Ibrahima Fall nee na sëqal kawar tey la xasaayu tey liggéey maa ko xawal ci jamono ba sëriñ bi naan ma ci Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall nee na sëqal kawar tey la xasaayu tey liggéey nee maa ko xawal ci jamono ba sëriñ bi naan ma ci Ibrahima Fall. Bismil xadimi baaxal karimi ma way xadimi moo waay. Borom Tuuba dalal nga xel yi, sëriñ bi seral nga xol yi, andi nga may bilanteey yaa seen lug dundu amuloo dend, yow rekk a ànd waxtaan xanaay. Sëriñ Tuuba way yaa ko yeyoo, yaa jara waayoo.
Dëgg la.
Xaadim Rasul ñëwal ñu deeyoo bisa sanaay, yaa neex a siiwal, yaa jaaroon jeewal, yaay may xeewal bila anaay. Sëriñ bi way la laay jokkoo, way la laay yokkoo, ci la nuy sàkkoo xayra na maay méngool sunuy mbir, yow la lépp biir, yaay joxe ay cër min fi samaay. Sëriñ Tuubaa waaju ko topp, buur dalay sopp ba noppi dootu la topp. Muxti naqaay ki fàddu na jëf jaam mooy xam dara jaam njëkkam ak mu jëm diggante ay. Sëriñ Tuubaa yaa wéetal Yàlla hassa wa jalla, man tey ma way la bisa sanaay, wéetal sa borom amoo ci morom, buur bi may na lay gërëm diggante ay. Yaay ubbi ubbi fa bunti rabbi, jëwriñu nabi fii lawliyaay, loo way la miini waa wóoru liini rim ko jinaani fii latxiyaay. Yow rek waraay xayral wara. Yow rek waraay xayral wara. Yow rek waraay xayral wara. Lu tax kawe nga daara fawqa samaay. Borom Tuuba yow rek war a way xayral wara. Lu tax kawe na daara fawqa samaay. Moo bari teggin Sëñ Tuuba, moo bari teggin, yiw na aw teggin, kawe na teggin fii laskiyaay. Sëriñ bi moo neexe arab, arab semal la kaab.
Dëgg la.
Kawe na kitaab fii lasfiyaay. Sëriñ bi ku ko joxog ndawam mu yor ak magam ba noppi rafetal mu jëm bila anaay. Sëriñ bi fi Tuuba ku ko joxog ndawam mu yor ak magam ba noppi rafetal mu jëm bilantaay. Kii ñemewul bor daamu pay xadaar, am na lu ba daar min sil baqaay. Loo gis ci wayam mu doon lu la yéem, weesu na koy dem bilantaay. Sëriñ Tuubaa toggoo ngay coono ngir waa jamono, Tabbi jinaanu fi lat xiyaay borom Tuuba toggoo ngay coono ngir waa jamono tabbi jinaanu fi lat xiyaay. Xanaa yëgu leen ne jamono ji jamonoy Bamba. Xanaa yëgu leen ne jamono ji jamonoy Bamba. Bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg Sëriñ Tuuba, bëgg Sëriñ Tuuba, murid yi jóg leen màggal maami Seex Muhammadul Muntaxa. Bëgg Sëriñ Tuuba mooy may salaam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati.
Lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Boo bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.